Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xelam dal na, yaakaaram dolliku na. Mi ngi sant nag góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw. Wax na ne jëf ji xam na ne Pastef rek ko tax mu mel nii. Jëf ji xam na ne yéene rek ko tax mu mel nii. Nee nag li mu bëggal boppam moom rek la ñu bëggal, mooy lu baax rek képp. Nee lu baax loolu mu bëgg nag ngeen jëfe ko nii ngeen ko jëfe. Mi ngi ñaan ci barke Maam Cheikh Ibra Fall, barke Xaadim Rasuul, li ngeen bëgg lépp Yàlla dajeeg seen ngërëm. Xolam sedd na, xelam dal na. Rawatina nag jigéen ñi, sëñ bi neen sant na leen, gërëm na leen. Gis na coono yi ak jànkuwante yi ngeen di jànkuwanteel lépp depuis ba ko koor ga tàmbalee ba fi mu nekk ba ci bisab tey jii, noppalu leen benn yoon. Waaye jëf jël la Maam Cheikh Ibra Fall waxan, lu waay jëf yaa ko moom. Kon ne seen jëf yi du réer tey, du réer ëllëg, dee topp ba seeni sët, ba seeni sëtaat ak seeni doom. Ne kon kenn ku ne li nga ci jëf, mu di aw ñaq, muy alal, muy wërsëg, mu di coono, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seexul Xadiim. Ne xelam sedd na, xolam dal na. Ñëpp nag ñu maase ñaanal ko ki nga xam ne moom lañ koy jëfal, Yàlla bàyyi ko fi, guddal aw fanam, yokk ak wéram te yàggal ko fi lool ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëñ Abdu Laat nee na ko ñëpp ñaanal Yàlla guddalu fanam te yàggal ko fi. Jëf ji doon na jëf joo xam ne ab tàmbali rekk la, waaye bu sañoon mu dem a dem a dem ba àgg foo xam ne fii àdduna bépp dañoo xam ne sëñ Sidi moom ji jëf. Sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp nag, di sant daayira Ndakaaru yi ak daayira Tuubaa yi ak waa Kolobaan ak waa Kawsara ak Daabaay ak Tawfeex ak ñëpp. Mi ngi sant dongo yi, sant góor yi, sant jigéen ñi. Dongo yi laxasaay yi nag sëñ bi ne amul seen koy, waaye bàyyi leen Yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen di laxas yu liggéey, Yàlla na Yàlla fekk ci li ngeen nekk ci barke Sëñ Tuubaa, fay leen ba ngeen am ni ngeen ko bëggee ci barke Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadim Juuf mii jiitu ci ak i rakkam yëpp, lu mu nekk lu ne rek dikk nañ jàpp ci guddi ak bëccëg. Di sant nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay di ay rakkam, di sëñ Jili Fall mii ak ñi nga topp, ñi topp ci moom yëpp, bàyyi naa rek sëñ Seex ak bàyyi ma sëñ Lamp mii ak gone yu ndaw yëpp, mi ngi leen di gërëm di leen sant ak sëñ Seexuna Fall. Nee na mi ngi sant nag ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sant nag doo koy laxasaay bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag it jëwriñ ji nga xam ne mooy Seex Caam dëkk Kër Massar. Keroog ba yëf yi tàmbali ba fi mu ne ñetti fan am na ko fi ngir bis bii rek moo ko yëkkati. Saa su ne muy guddi ak bëccëg, saa su ne mi ngi ci bëgg ak sëñ bi, Yàlla na ko Yàlla defal ak bëggam te defal ko njaboot gi ak ñi mu àndal ñëpp nag. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Ñu ngi ñaanal Cheikh Amdi Yaasin, yal na nu Yàlla yokkal leeram. Cheikh Ousmane Fall, yal na Yàlla yokki leeram. Waaye loolee lépp na maase waat itam di ñaanal sëñ Fallou Fall mu yàgg lool tànd ak wér. Ndax mboolem lu sëñ Amdi Yaasin bëggan tey jii sëñ Fallou yokk na ko ba ñun nii day ànd ak moom tàmbali si ji leen njaboot googu ma tudd gépp, seen xol sedd na, seenam xel dal na, seen yaakaar gën naa dolli ko. Jërëjëf Fall, lii la war def nga ko, yal na Yàlla yokk soo fan te wéral say cër. Ñu wàcce suñuy kàddu, loolu daa munte ñàkk rek ñu wax ko, ñu ngi jégalu lu dëng man la, lu jub jëmi sëriñ bi la ak joobale. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
So yaa takk barrage bi de, yaa takk barrage bi de, nu nee noonu ba da ngaa gàtt Baye Sall.
La ilaha illallah. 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 La
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.